Dañuy faral di wax naan loo jàng mën ko, waaye loo donn mu dëgër. Ki boole jàng ak ndono du kenn ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Ba Ibnu Thierno Nourou Ba, borom kurus gi dajale ay xam-xam yu fasantikoo si wàllu ñaan. Moo ci gaaw, nopp moo ci mën. Si 3 fan laa la may nga gis résultat. Wàllu ngóor du ko xëccoo kenn. Yow mi bëgg bayre mbala nga bëgg ràññeeku ci li nga yëngatu itam, fàtte wuñu la. Yow mi ñu liggéey ba nga naroon xàdd ci sa àdduna, ñëwal nga seet si Cheikh Ahmed Tidiane Ba, mu fajal la sa soxla ba noppi defal la kaaraange gu ànd ak ubbeeku. Xam gi mu xam garab ak reen may na ko ku mën a jàkk sa aajo faju. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, wooteel gaaw ci numéro bi lay: 77 400 00 35, 77 400 00 35. Cheikh Ahmed Tidiane Ba daal, ñàkk koo xam wóorul.
Léegi fi ñu jeexalee waxtaan bi, ah. Da nga ma joxe sa xalaat ci ñaari combat. Balla Gaye Bombardier, léegi tey ñu bëre 31 juillet la ñu war a bëre. Ak beneen bi combat bi des muy Balla Gaye ak Boy Niang. Ñu ngi ko njëkkee ci Balla ak Bombardier. Déjà ñoom ñaar ñu côté doole bi, ku nekk mu koy xëcc jëmale ci sa côté. Boo ma nee moo ëpp doole, Balla ne moo ëpp doole. Si côté doole bi, noo gisee ñoom ñaar, noo leen gisee?
Waaw, xam nga doole moom tey jii nii moom lu ñuy liggéey la rek. Waaw, Balla su entraîné day am doole, Bombardier tamit su entraîné day am doole, ndax Bombardier tamit mag moo am hygiène de vie la. Waaw, ndax ba mu dalee bëre ba léegi musul sumeeku ñu ne a cam, te boobu ba léegi mu ngi maintien formam. Waaw, te mag moom soo amee hygiène de vie munul ñàkk doole. Balla Gaye tamit ku ko xam-xam ne su demee INSEPS ba ñëw mooy loolu, lu taxaw ci kanamam da koy fel jàll. Kon combat bu metti lay doon. Côté doole bi daal damay def 50-50 quoi man. Waaw, man noonu laa koy analyser, 50-50.
Jour combat bu ñëwee jaxasoo ci bëri nag.
Waaw, xam nga Balla Gaye ak Bombardier nag seeni ñaari bëre déggoowul quoi, man sama xalaat bu gàtt. Ndax tey jii nii bëre Balla Gaye moo ëpp curux curux quoi ka bëre Bombardier. Waaw, ndax Dieye mën naa bëre, mais tamit du bëree noonu quoi. Kenn ku nekk ak ni nga tàmm di bëree. Waaw, mais Balla Gaye daal, comme li ma lay wax, comme moom combat bi li mu bëree woon ak Yékini, li mu bëree woon ak Yaxya Jóob Yékini, waaw, su ko bëree moom mooy loolu. Waaw, Yàlla mën na ko may ndam quoi, waaw.
Est-ce que combat bi gis nga Balla Gaye taxaw xeex ak Bombardier xeex bu yàgg? Parce que xeex mën na ko dóor mu daanu, waaw.
Balla Gaye Non, Balla Gaye 2 moom du ma ko digal mu xeex ak Dieye. Waaw, Balla Gaye 2 moom champion la, mbër musu koo duma ci xeex. Waaw, mais tamit man du ma ko digal muy xeex ak Bombardier, ndax Bombardier boo mën ngaa jël coup perdu soo xeexee ak moom, soo jëlee coup am mooy loolu, mun na la empêcher sax ba tax li nga bëggoon a def doo ko mën a def. Kon man du ma ko digal muy xeex ak Bombardier. Su ma ko doon digal, dama koy digal mu ñëw bëre si ndenge ñanteeg moom, bëreeg moom, ndax am na bëre ba.
Bàyyi xeex bi daal ba bëreeg moom.
Waaw, xeex bi moom du ma ko digal quoi, ndax coup perdu mun na ko dal. Te boobaa da koy empêcher li mu war a def du ko mën a def. Waaw.
Coup perdu bi léegi suñu ci biir combat bi. Est-ce que tey ñun nag bu ñu jàppantee Bombardier am na bëre bu daan Balla Gaye?
Bien sûr, Bombardier am na bëre bu daan ku dul sax Balla Gaye 2, ndax Bombardier moom dafa gëm li muy def. Bombardier ku ko xam-xam mooy loolu noonu. Mental ba daa baax. Jëy tey jii boo amul woon mental du doon deux fois roi des arènes. Te Bombardier mooy loolu noonu de. Gars yi ñoo fi nekk di wax nii rek, mais moom dafa gëm ni su jàppee Balla Gaye numéro 2 da koy daan. Moom loolu la gëm quoi. Kon am na lu daan Balla Gaye de. Waaw.
Am na lu ko daan. Am na solo. Ñu jëm ci beneen combat, Balla Gaye ak Boy Niang.
Balla Gaye ak Boy Niang moom combat bu neex la.
Am na ñu ne bu Boy Niang di bëree dafa arrangé Balla Gaye, ni Balla di bëree aussi dafa arrangé Boy Niang, parce que Boy Niang mbër bu koy fekk ci la moom la gën a sawar. Balla aussi mbër bu koy xaar la gën a sawar.
Waaw, Boy Niang moom li ma koy digal mooy su ma ko yoroon damay bëgg suy bëree ak Balla Gaye 2 du nangu Balla sëq ci devantiram quoi. Waaw, dama koy digal mooy loolu, même buñ jàppantee sax moom na ko ndengeñ fexee jàpp Balla, te moom Balla du ko jàpp. Waaw, ndax Balla moom bu sëqee rek day bëre, te Boy Niang diisul diisaay bu jaaxal Balla pour mu mën kaa manœuvrer. Waaw, su ma ko doon digal mooy loolu, dama koy digal na ko songu jéem a jeexal combat bi, mais pas jàppal sa ngemb ma jàpp si ngemb. Non, non, du ma ko digal Boy Niang quoi. Waaw, ndax buñ jàppan noonu loolu noonu Balla Gaye moo ko dàq bëre boobu.
Jàppante bi.
Jàppante bi, waaw, kenn ku ne bu jàppee sa ngemb morom, Balla moo ko dàq loolu quoi. Waaw, Boy Niang moom li muy mën a def mooy soo ko jàppul nag, soo ko sëqul bloqué ko quoi, ci la lay mën a manœuvrer, mais soo ko bloqué rek bërëm day xaw a tëju tuuti quoi.
Ok, am na solo. Am na ñu ne ba léegi ci combat Tapha Tine, maanaam Boy Niang, xam nga moom boog Tapha Tine taxaw na. Am na ñu ne Boy Niang daan Balla moo gën a yomb ko mu daan Balla moo gën a yomb ko mu daan Tapha Tine. D'accord nga ci loolu?
Waaw, loolu d'accord.
Ndax seen façon bëri yi.
Waaw, loolu d'accord naa ci, ndax xam nga ku ne xam na ni Balla Gaye ndaanaan la, mais loolu soo gisee ñi xam làmb di ko analyser, Mooy que ni Balla Gaye day bëre si quoi. Moom day bëre si. Te xam nga sooy bëre mën ngaa oyof. Yaa ngi may dégg? Ci biir jeu mën ngaa oyof quoi. Ñu juum loola ci. Mais Tapha Tine, problème qui se pose mooy du bëree noonu. Moom du ñëw di bëree noonu quoi. Moom day ñëw téye boppam. Bu leeree rek mu bëre. Loolu mooy waral moom mooy gën a naqaree daan quoi. Ka Balla Gaye, waaw. Loolu la.
Léegi ci biir combat bi, ñun naa bari stratégie nga yaakaar na Boy Niang noonu la nar a bëree, parce que moom seetlu nañu ay bëreem bëri na déplacement ak moom Balla Gaye.
Waaw, Boy Niang moom bëreem moom du jàppante quoi. Moom bëreem da lay may distance rek. Yaa ngi may dégg? Di bëreeg yow comme li ma la wax sànq. Boy Niang bëggul ku sëq ci devanture am. Boo jàppee ci ngembam rek, li mu war a def dëgg du ko def. Dina bëree sax, mais li mu war a def dëgg du ko def. Ndax noonu lay bëree quoi. Waaw. Boy Niang da nga koy may mu libre rek. Di dem ak a ñëw, di dugg ko génn, di xeex ak yow. Fausseté la yooyu noonu. Mais boo sëkkee ci devanture bi moom, li mu war a def dëgg du ko def quoi. Oui.
Du ko def.
Du ko def, waaw.
Côté bagarre nag?
Mook Balla Gaye 2.
Waaw.
Waaw, Boy Niang moo gën a yor xeex bu jaar yoon nag. Waaw. Boy Niang dégol moo gën a yor xeex bu jaar yoon quoi. Ndax Boy Niang tey jii ku seetaan ay kombaam buy dóor gaa mbër yëpp mooy loolu, mën nañ xeex, mais Boy Niang rek laa ci gis que li muy répété xeex ñëw di ko xeex làmb. Di ko xeex ci arène bi. Mais bari na ci souvent mbër yu bari yoo xam dañuy répété xeex di sànni ay coups yu normal, mais ba arbitre soufflé ay waaw xeexu dóoral ma dóor la ñuy xeex. Mais Boy Niang dégol moom gis naa ni moom li muy jàng moom lay appliquer quoi. Waaw. Balla Gaye 2 nag neexul a duma. Balla Gaye 2 ndax du ragal quoi. Gaa yi ñoo ko sax boo xoolee ñoo ko dàq xeex, mais kenn mënu ko cee indil problème ndax bu ñëwee day dëggal boppam. Bu ñëwee day dëggal boppam xeex ak yow. Mooy loolu, daa am fit quoi, te ku am fit kenn mënu koo duma. Loolu nekk na si moom quoi.
Moom Balla Gaye.
Moom Balla Gaye 2, waaw.
Léegi bu arbitre sifflé, ñu naan ku war a def combat bi, parce que comme Boy Niang moo war a def, Boy Niang moo jël si chance am. Moom moo war a bëri combat bi, wala Balla dafa ñëw, dafa war a ñëw bëri combat bi, war na ko man ay ñu naan ay morom lañ comme ni ñu koy waxee.
Non, man moom sama xalaat bu gàtt li ma gis mooy que ni Balla Gaye du mbër moomu quoi. Du mbër mooy ñëw naan naa ko bàyyeeg bis beeg mooy xale moo war a jël si, déedéet. Xam nga ku mën a bëre booy dem sax doo ko tey. Balla loolu moo nekk si moom quoi. Balla suy bëre ji moom du la tàggu. Moom bu ñëwee li mu war a def, ndax bëre bi ci yaram bi la nekk quoi. Day ñëw rek dem defi li mu war a def. Góoma ni day taxaw di ko xaar naan ko yaa soxla quoi, góoma loolu. Damay gëm ni kay dañuy daje ndax Balla day ñëw te Boy Niang tamit su bëggee dara moom dina taxaw dajeeg moom. Waaw, bëreeg moom, waaw.
Combat bi xalaat nga mu yàgg wala?
Non, combat bi xalaatuma mu yàgg nag. Xalaatuma ko ci de, waaw.
Day combat buy gaaw la daal pour yow.
Waaw, xalaatuma ko ci quoi. Balla, bala moo dóor na jàpp ba pare.
Bala moo dóor mu jàpp ba pare.
Waaw, bala moo dóor na jàpp ba pare door a dóor. Mais bu mu sànni ay coup noonu rek ci ngelaw li, ndax Boy Niang boo sànni boo defee lool rek bu juwaloo yow mun na la àgg fu sori, te su la àggee foofu da lay daan de.
Mais Balla dañoo gis des fois day dóor te du jàpp. Bu bëggee jàpp nga jàppul nga ba nga xañ ko ñamu jàpp. Moom day dóor.
Waaw.
Day fekk jàppagul.
Day dóor.
Gis nañ ko ci combat am ak Modou Lo.
Day dóor te du jàpp. Loolu nag combat am ak Boy Niang man du ma ko ci digal quoi, du ma ko digal loolu. Su ma koy digal dama koy wax ni na jàpp ba pare, ndax Boy Niang tey jii da nga koy jàpp seere ko téye ko fenn. Yaa ngi may dégg ba pare man koo dóor door a am li nga bëgg. Mais booy dóor noonu te jàppoo, bu juwaloo ak yow fi mu lay àgg doo mën a résister, da lay daan.
Loolu leer na, macha Allah.
Waaw.
Laay jàngat bi am na solo, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, surtout di sant samay ñaari waajur comme li ma la wax rek, di santaat sama sëriñ sëñ ab Sakor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda koy di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sama benn grand bu ci mel ni Gise Diagne quoi, kuy sonn ci man la. Waaw, moom mooy loolu, lépp lu ma sañse suba ak ngoon moom ak Yoro ñoom ñoo ma ko sañsel quoi. Te ku ne xam na ne instant yi dëkk bi dafa dëgër, mais su ma soxlaa su ma leen ko waxee rek dañuy bàyyi li ñu doon def lépp.
Mais Combat am na fu ma xam ne ma ko fàttee, Modou Anta, bëgg naa ñu waxtaan tuuti si combat bi passé.
di sant.
Keroog ñu gis combat yi bëri ay difficultés yu ci làmb ji, même ñëwam bi dafa tardé. Bi mu simee ko ñëpp gis na dafa mel lu entraîné wul. Loolu lañ leeral nga ci indi.
Waaw, combat boobu moom xam nga dafa xaw a doy waar quoi. Xam nga boo waree daanu nag porte yëpp ay tëju. Waaw, làmb moo demee noonu quoi. Soo waree daanu préparation day métti. Yaa ngi may dégg, gis ka yu métti ngay jànkonteel ba ci bis bi. Te làmb moom mun naa ni préparation la. Soo préparé ba sa xel dal rek, soo demee stade li nga war a def di nga ko def quoi.
Ñu gis dafa même toujours sax keroog jour combat bi toujours. Ndax tardé.
Waaw, boo xoolee am na ci loo xamante ni làmb dafa xaw a doy waar. Tardé bi li ko waral mooy dem nañ ba jour si mooy loolu. Joxe bi mu war a joxe dëgg moom yaramam joxe wu ko quoi. Ñu nekkoon ci loolu di maintien loolu.
Mystiquement mooy loolu. Ba Yàlla def mu xaw a tane tuuti, après ñu génn dem bëre ji quoi. Loolu moo waral tardé bi. Waaw, loolu la.
Ah ok.
Mais lamb la nag quoi, man loolu du ma ci balaame kenn.
Combat bi da koo bett na ñi gars yi ñu wax ne combat bi da koo bett, parce que boo xoolee ñu naan forme bi mu naan indi bu njëkk ak forme bu indi keroog bokkul.
Waaw, loolu moom dëgg la. Du cadre combat bi moo ko bett sax, mais xam nga Covid 19 bi fi jaar. Te boo xoolee tamit tey jii man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, mais tey jii man temps bi ma am, xam nga li ma lay expliquer, pour man di def samay entraînement normal, moom amu ko. Ndax tamit bu ñu waxantee dëgg, sama grand la, mais kër gi tamit moo ko yor quoi. Moom moo may permettre sax pour may mën a entraîner. Mais tey jii su amoon lenn lu ma sas moom, yaa ngi may dégg, kon man entraînement yu sérieux yi may entraîner du ma ko man. Mais lépp lu fi dee, wax dëgg fa Yàlla, moo ko rey quoi. Te Covid 19 bi amoo combat tamit, il fallait que nga nekk say business. Moment yooyu tamit mbër yi ci toogoon entraîné wuñ sax bari na. Yaa ngi dégg, après combat bi taxaw, yaa ngi dégg, doon na def trois séances par jour presque un mois. Mais xam nga mooy loolu, am na ci loo xamante ni soo ko pertee pour nga dabu ji ko waat day xaw a jafe quoi. Waaw, loolu tamit feeñ na ci combat bi. Waaw, mais loolu lépp ab jàngat la rek, ab jàngat la quoi. Te tamit jàppale yi waroon ñëw dëgg pour avant combat bi tamit ñëwuñu. Gars yi dañuy bàyyi ba jour si ñuy door a ñëw, te préparation combat avant la quoi. Oui, yooyu yëpp a ngi woon si combat bi, mais yooyu yëpp ay si ñu war a ñàkk la rek. Dañuy encourager Diène Kaïré quoi, di ko wax ni Yàlla na ko ndam li jik, ndax moom Baye Fall la, champion la, ku yaru la, wax dëgg fa Yàlla, dépassé wul grand bi benn yoon. Dañ koy sant, di ko wax, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik quoi. Ñun ñu defarwaat rek, loolu ñu daloon noonu bañ ñoo dalaat quoi.
Macha Allah, jaajëf laay.
Jaajëf Bamba.
Gars yi dina jox rendez-vous beneen yoon incha Allah beneen invité.
Waaw. Maa ngi sant Abdou Kele quoi, sama préparateur mystique, ak Iñu Mbacke, les grands joueurs, Ousmane Diop. Maa ngi koy sant tamit. Mooy loolu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant yow Bamba.
Jaajëf.
Jaajëf.
Gars yi dina jox rendez-vous beneen yoon ak benn invité, toujours ci waxtaan lamb. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf.